Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy dore foofa ca tribunal bu Ndakaaru nag. Journaliste bi di Simon Faye daat nañu koy defeere nag ndikki tey ji yema 14 ci weeru avril ci atum 2025. La ñu koy toppee rek mooy fësal ay xibaar yoo xamante ne dara wéru ca. Yëf yi nag mi ngi daal di xewee foofa ca tribunal bu Ndakaaru. Moom mi nga xamante ne rek moom mooy Simon Faye, nekk journaliste rédacteur bu Zik FM, nekk tamit li nga xamante ne rek moom mooy rédacteur en chef bu Sen TV, ca bopp groupe des médias bi mu doon liggéey, daat nañ koy defeere nag niki tey jii ca parquet bu Ndakaaru. Ginnaaw nag la ñu koy toppee du lenn rek du dul fësal ay xibaar yoo xamante ne dara wérul ca. Yëf yi nag mi ngi daal di woon am ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko niki alxames yemoo 10 fan ci weeru avril ci atum 2025 nag. Kii di procureur de la République moom ci jëmmi boppam rek moom moo ko daal di woon sàkku. Ci naka nu ne nag dafa daal di yëkkati woon ay kàddu nag ci page Facebook bu Zik FM, daal di fay yëkkati nag ab article boo xamante rek mu ngi tukkee ci site bi ñu naan Afrique Confidentielle, mu daal di koy titré "Crise politique ci réew bi di Sénégal. Ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko nag, Ouattara daal dina koy convoqué foofu ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Ci contenu bu nu mel nag, loolu waral rek ñu daal di ubbi nag ab enquête jarale ko ci brigade des affaires générales bu division des investigations criminelles di dikk. Moom Simon Faye nag, ñii di ay avocat am daal nañ koy teewal lekk ci boobule audition, waaye nag dafa daal di weddi na rek li ci page Facebook bi nag moom ci jëmi boppam rek laalay wucca, ndax nekkul ci responsabilité am. Moom ci jëmi boppam rek publier wul, validé wul boobule article. Naam sax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko doon layal nag jéem nañu def seen kéemtalaay kàttan ngir ñu bàyyi ko, waaye nag dañ ko daal di jébbal rek niki te ci suba ji ca parquet bu tribunal bu Ndakaaru. Ñii nekk nag ci syndicat des professionnels de l'information et de la communication bu Sénégal nag di SYNPICS ak yeneen i organisation daat nañuy dénoncé que ne nag yëfi daal faw rek ñu daal di sàkku rek ab libération ci nu mu gën a gaawee, ñu daal di koy bàyyi. Bu ko defee nag ñu mën a protéger bu baax lii di liberté presse. Ba tey nag ci mbirum justice nag la ñu daal di desandi. Ki nga xamante ne rek moom mooy gendarmerie bi di Moussa Dramé nag, ginnaaw ay menaces yi nga xamante ne rek defoon na ko général Moussa Fall nag, moom ex commandant Dramé, jamono ji nag xam nañ rek fan la yëfi nag di mujjee, ndax doyen des juges ci jëme boppam rek dafa daal di jël nag boobule plainte ba mu porté woon, daal di koy xaajale ñaari sujet yu ama am solo boo xamante ne rek daal di nay soxal ex commandant bu gendarmerie di Ibrahima Dramé, moom mi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon topp ci wàllum complot jëmale ko nag ci autorité bu état ak menace assassinat ak yeneen ak yeneen. Ci ordonnance bi nga xamante ne rek fasaloon na ko niki 10 fan ci weeru février ci atum 2025 bi ñu nekk nag, moom magistrat bi ci jëmi boppam rek dafa daal di waxoon ne rek ki nga xamante ne moom mooy général Moussa Fall moom moo daal di sàkku rek ñu daal di koy radier ca bopp gendarmerie. Ci naka noonu nag la ñu daal di jël dossier bi daal di koy taxawal ci kanamu tribunal correctionnel ak yeneen greffier. Waaye moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw élément yi nga xamante ne moom moo tukkee nag ci boobule procédure, kii di Ibrahima Dramé dafa daal di gis na rek ñu ci bëri ci ay nit yoo xamante ne rek laale nañ ci boobule dossier, naam sax teewuñu ci résolution commune bi nga xamante ne rek moo ci waroon a am ngir mën a agir. Waaye nag li leer ba leer rek moo di avantage yi nga xamante ne rek jot nañu ko am, moo di ne complot dafa daal di am ci diggante ab autorité état. Ci naka noonu nag constat bi nga xamante ne rek moom la ci doyen des juges def, daal di jël dogal te suñu nattangooy L'Observateur nag daal di joxe boobule xibaar ni ki tey ci altine ji ma 14 ci weeru avril. Li ci des nag, moom journal bi daal dinay xamle que ne ex commandant jamono ji nag mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax magistrat yi dañoo daal di gis ne rek yëf yi daal faw ñu yóbbu ko ci procès, ndax menace yi nga xamante ne Ibrahima Dramé moom ci jëmmi boppam doon na ko def jëmale ko ci général Moussa Fall mi nekkoon ancien commandant bu gendarmerie nationale ak colonel Abdou Mbeng ak kii di Cheikh Faye. Moom nag dañu daal di gis ne rek moom général Moussa Fall ci jëmmi boppam rek moom moo ko daal di ràjjelu. Ci naka noonu nag la ko yónnee message, daal di koy wax ne ko nag sa nguur jeex na, waaye nag dinaa dem rek ci say njaboot, loo gis man la, xam naa say soxna, xam naa sa doom, xam naa say jegeñaale. Nekk kat yoo xamante ne rek moom la ko bindoon ci ab message ginnaaw bu mu accusé colonel Mbeng ak Faye que ne ñoom ñooñu nag dañ ko bëgg liquider. Ci li Dramé daal dinañ koy déglu, moom ci jëmmi boppam rek mu daal di wax ne dafay jël arme ci bopp gendarmerie. Ci naka noonu nag L'Observateur mu joxewaat boobu lee xibaar, la mu daal di gis rek mooy ex commandant daal dinay wax ne rek yooyu de message moom moo ko daal di def, waaye nag da ko daal di bindee rek ci émotion, maanaam daal ci mer la ko bindee. Lu ñeel nag retour ci arme moo dina nag.
Jëlul woon benn yoon rek intention nag dem attaqué ji leen, di ay kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci jaraaf bu Wakam di Papa Youssou Ndoye nag. Moom ci jëmmi boppam rek daal di woon nañ koy convoqué nekk tey ci altine ji, yemoo 14 ci weeru avril ci atum 2025, foofu ca division des investigations criminelles di dikk. Bu ñu sukkandikoo rek ci ab source nag, boobule convocation nag jógee ko rek ci chef traditionnel bu lébu. Moom ci jëmmi boppam rek ne nañu daal lañ koy convoqué du lenn rek lu dul wàllum suuf, mu nekk problème boo xamante ne rek dañuy faral di ko nemmeeku nag ci collectivité lébu yi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci source mu nu mel nag, ne nañ kii di Papa Youssou Ndour, moom Papa Youssou Ndoye moom ci jëmmi boppam rek daat nay taxaw ni ki tey jii ci kanamu division d'investigation criminelle di dikk, ànd ci ak avocat. Waaye kuréel gi nga xamante ne rek moom moo ëmb nag jeune communauté lébu ak village traditionnel yi Wakam yëpp ne nañ daal mobilisation bu mucc ayib rek nañuy organiser ngir défendre nag seen jaraaf boobule. Ci naka noonu nag nañ daal dañoo sonn ci convocation yeeg menaces yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag kii di Youssou Ndoye, lu ëpp nag daal di tuuru, ndax moom ci jëmmi boppam rek amul lenn loo xamante ne rek moom nañ ko war a mën a toppee, ndaxte nag yàgg na défendre intérêt Wakaam yi. Kon nag nañu ko bàyyi rek mu nekk ci jàmmam. Niki tey ji nag daat nañu gis ne rek ay spéculation yu foncier yi nga xamante ne ñenn ci ay personnalité ak ay influence, ñoom ñooñu nag dañuy jéem a discréditer motif bu nu mel nag, mu nekk manœuvre boo xamante ne rek danañu ko démasquer bu baax a baax. Waaye nag ñoom ñooñu daal nañu daal seen bakkan lañ ci daal di teg, ndaxte nag ki nga xamante ne rek moom mooy seen jaraaf nañ ko bàyyi mu nekk ci afiam, di déclaration bi nga xamante ne kii di Daouda Diop, nekk président collectif des jeunes de collectivité lébu bu Wakam, daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne Waly Diouf Bodiang daal dina koy yëkkati, ne daal faw ñu dem ci Assemblée nationale daal di fekk nag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon nag ci parti bi di Alliance pour la République ngir dugal leen ca kaso ba. Mu nekk méthode boo xamante ne rek Waly Diouf Bodiang daal dina koy xamle. Mu mel ni rek moom ci jëmmi boppam daal ab diine la daal di taxawal ngir yóbbu nag ca kaso, ngir yóbbu kaso ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy membre ancien régime bi, rawatina nag responsable yi bootu ci Alliance pour la République, ginnaaw bu mu leen accusé que ne nag lu jig njàkk rek ñoom ñooy njàkk. Ginnaaw bu mu gisee ne rek autorité yu yees yi dañoo war a daal di actionné ne yëf yi yóbbu ko fa mbaxana doone benn, ndaxte nag am nañ majorité, ndax mbir mu nu mel daal dinay yomb lool. Faw rek ñu dem ci pencum ndaw réew mi modifié nag ba noppi réagir ci OFNAC bi nga xamante ne répertorié woon nañ ko ci ay compétences, jaarale ko nag ci enrichissement illicite foofa ca parquet financier. Lu ci mel ni nag màbbal boobule kuréel ñu defee ko OFNAC, waaye nag kenn mënta rek révoqué kii di Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ne rek jamono ji dañ ko daal di tabb nag mandaté ko ci boobule loi, moom directeur bu port autonome bu Dakar, ci ay kaddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati ni ki tey ji te suñu nattangoy L'Observateur daal di koy fësal ci rencontre bi nga xamante ne rek doon na ko amal foofu ca diwaan bu Kër Massar niki week-end bi. Nee na nag patriote bu njëkk moom moo doon netre li nga xamante ne moom mooy ay réformes yi OFNAC. Waaye nag laata ñetteelu alternative, kii di Macky Sall nag laata ma jugee ko ci bopp nguur gi daal dafa protéger ñi nga xamante ne rek ñoom la bokkaloon parti di Alliance pour la République, mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ñu xamul la. Waaye nag daal dina koy def li ko ko defloo loolu sax li ko ko may du leen lu dul loi amnistie bi ñu voté woon ci atum 2024 ni ki 9 février 2024, ñu daal di koy modifier nag. Ci naka nu ne daal nee na daal jot na rek ñu daal di xool bu baax naka la ñuy gérer woon OFNAC ginnaaw nomination bi nga xamante ne defoon na ko Serigne Bassirou Gueye, ndax moom ci jëmmi boppam rek yëf yooyu dañ ko waroon a yóbbu ca parquet financier. Bu ko defee rek ñu xool, waaye gis nañu nag yëf yi créé woon nañ ko laata nomination bu nu mel di am. Ki di Waly Diouf Bodiang la mu daal di gëm te xam ne ko rek mooy rapport Cour des comptes ak contrôle bi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag daf ñoo yóbbu directement rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy farandooru Macky Sall bokk ci Alliance pour la République di APR. Mu nekk expression boo xamante ne rek ñu ci bëri daal ña ngay tagg seen bopp ne dañoo daal di set wecc, maanaam daal defuñu lenn. Kon nag mbir mu nu mel, kii di Serigne Gueye Diop mi nga xamante ne rek parewul benn yoon pour yëkkati loxoom nag ngir topp ay compagnon Macky Sall suspecté enrichissement illicite bi nga xamante ne moom lañ leen di jiiñ. Observateur nag daal dinay xamle que ne port bu autonome bu Dakar dafa daal di considérer que ne président bu OFNAC nekkul aligné ci boobu les projets bi nga xamante ne rek autorités yi yees ñoom ñoo ko daal di def ngir gën a suqaliku suñu koom-koom. Waaye nag demande bi nga xamante ne rek ñu ngi koy sàkku ci yoon mu daal di koy def, ne nag mënuñoo dégager, ndaxte nag am nañ majorité bu confortable ca pencum ndaw réew ma. Kon nag faw rek ñu daal di xam ne waruñoo fàtte ne système bi ba léegi mi ngi fii, di avertissement yi nga xamante ne rek kii di Waly Diouf Bodiang daal dina koy xamle. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar.
Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ak Madiambal Diagne mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom nag di dénoncé tere bi nga xamante ne rek tere nañu ko nag kii di Mamadou Racine Sy ngir mu génn biir réew mi. Moom journaliste bi di Madiambal Diagne nag daal dina yëkkati kàddoom ci tere bi nga xamante ne rek tere nañ ko Mamadou Racine Sy. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nekk na dogal boo xamante ne rek teguñu ko fenn, waaye nañu daal di xam ne rek kii di Mamadou Racine Sy ma ngi joué lu am solo ci wàllum koom-koom en tant que homme d'affaires bu bokk ci premier plan bi nga xamante ne rek patrimoine bu Sénégal ñëpp ko considéré. Ne na nag naka la ñuy xeñee rek benn acteur bu nu mel nag, wala sax ñuy jéem a xalaat ci moom ak daw yëfi daal absurdité dëgg rek moom moo ci daal di am. Ne na nag mbir mu nu mel daal nañu am confiance bu baax ci ki nga xamante ne rek moom mooy investisseur bi, waaye nag le fait que rek ñu bëgg koo tekki ci biir réew mi, bu ñu moytulee rek mën na saxal une partie ci koom-koom bi nga xamante ne rek doon na ko suuxat ci réew bi di Sénégal. Di kàddu yi journaliste bi di Madiambal Diagne, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.